Monsieur le maire, si turu monsieur le maire Bamba Fall, Mariama, maa ngi lay nuyu de, yow laay njëkk nuyu. Ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi teew si turu Ndakaaru. Moom sunu mag la, dañ ko jëlawaat kàddu gi ndax moom foog mu wax, mënul ñàkk bañ a wax. Monsieur le maire Bamba, nuyu naa ñëpp.
Ma Jóob nag, ngeen bàyyi ko xel, rakk ju baax la te ku am njëriñ la te xarekat la. FDR soxla na maire yu mel nii yoo xam ni bu xare jotee ñu taxaw. Rakk, kontaan naa. Léegi mag maire FDR, xeex rek.
Salaamaaleykum mbokki Médina, asalaamaaleykum mbokki FDR, asalaamaaleykum jigéenu FDR, asalaamaaleykum coordonnateur bu FDR, asalaamaaleykum maire Bamba Fall de la Médina, asalaamaaleykum mbokki Médina, mbokki Ndakaaru. Maa ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen gërëm ci teewaay bi ngeen am fii tey ci biir Médina, Médina bi nga xamante ne mooy xolu Ndakaaru, Médina bi nga xamante ne mooy xolu Sénégal, ndax fu juddu fii ci Ndakaaru rek fii la jógee ci Médina ba juddu. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di féliciter davantage encore mon frère et ami Maire Bamba Fall. Mais un régime incompétent, il faut le dégager. Un régime incompétent, on le dégage. Bëgg sa réew, moom sa réew, defar sa réew. Merci Bamba.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi tàmbali ci nuyoo bi di nuyu nuyoo, damay bañ a lim, moo tax mooy nuyu naa képp koo xam ne yaa ngi bokk FDR te nga jiite ñu. May nuyu sama jigéen, sama xarit Fatou Thiam. Li mu réussir tey como mënu ko. Fatou, jàmbaar nga. May ñaan ñu gën ko may doole rek, ndaxte combat politique, ni ko maman Aïssata waxee, combat jigéen la. Kon Fatou, nañ la gën a accompagner ba lu mel nii ñu mën koo def ci commune yëpp, def ko ci département yëpp, def ko ci région yëpp, ndax réew mi dañoo yaakaar FDR. Kon ñi nga àndal yëpp ci jigéen ñi, maa ngi leen di nuyu. May nuyu sunu kilifa Khalifa Ababacar Sall, sunu magu bopp, sunu xarit, sunu xol. Khalifa, ñun ci Ndakaaru luñ ci am dañ la cee war a gërëm, ndax da ngaa sonn ci ñun. Kon bu ñu demee bay jël kàddu ci mbooloo, dinañ la gërëm. May gërëm sama yaay, sama avocate, marraine Médina ci politique, mun maître Aïssata Tall Sall. Ma koy gërëm bu baax a baax. Di nuyu jàmbaar yi fakk tëdd yi muy waa Nouvelle Vision. Kooña, jërëjëf ak ñi nga àndal. Di nuyu délégation bàjjenn gox yi Ndey Kumba Sarr jiite, ñu ñëw fi ñoom ñëpp. Nuyu notable yëpp tey. Maa ngi nuyu journaliste yi fi teew, bari nañ fi trop. Di nuyu policiers yi ci gannaaw ak renseignements généraux yi, bari nañ fi trop tamit. Maa ngi leen di nuyu. Wante ñun jar ñoo déglu li ñuy wax ci suuf la ñuy wax ci kaw, ragal li ñuy wax. Ma dellu nag wax tuuti rek ci politique, ndaxte FDR Yàlla moo ñu dimbalu mu am fi mu war a amee, parce que bu amul woon tey ping pong lañ ñuy def, complot lañ ñuy def, ñaar ñu falandoo àndandoo, bu kii nee waaw, kii ni déet, bu yàggee day mel ni référendum wii lay nekk ak non, dootul am troisième voie. Tey FDR ñi suur ñële complètement ci buntu FDR la ñu war a duggee. Moo tax FDR foog ñu ubbi buntu yëpp ci xale yi, ubbi ko ci jigéen ñi, ubbi ko ci sunu maire yi, ci sunu député yi ak ñëpp. Ñi ma jiitu ci kàddu muy Abdou Mbow, sama xarit.
Muy maître Aïssata Tall Sall, wax nañu ci dérive yi am ci li nga xam ni mooy constitution bi ñuy commencé labaj. Wante may wax sunu grand frère Omar Sarr ni ko ñun pare nañu. Bu jaree ñuy fajaru dem assemblée, ñuy dem assemblée comme ñëpp. Bu jaree lañ defoon 23 juin, ñu defaat ko, ndax ñun la woon. Ñun ñoo demoon 23 juin, mën nañ faa delluwaat. Ndaxte nag mënuñoo continuer ñu ñuy complot di yàq réew mi, ñu toog di seetaan. Ëllëg nous serons tous comptables. Lii ñu commencé def réew mi, bu ñu ko noppi walee, nous serons tous comptables. Xoole nañu ba tey, xuloo nañu ci seen biir, kii génn ci gouvernement bi def ay pexeem tey ba ni muy président assemblée. Wax nañ ci tey, mais wax ju doyul, combat la laaj. Sunu député yi nañ leen may doole. Bu ñuy demati assemblée, nañ leen gunge, nañ leen fital, nañ leen taxaw. Parce que Fat Thiam mu ngi koy wax sànq, réew mi dafa mel ni nagum tam xarit bu ñuy tong-tong. Bu teyee ñu ni 5 milliards dañ koy jox ñu doon taal dëkk bi, bu subaa ñu ne ani 8 milliards Bakel yi, bu gannaaw subaa ñu ne ani 5 milliards Touba yi, bu teyee tamit ñu ne ONAS, dossier ONAS daa mel ni dañ cee waxatul, te dossier ONAS a ngi fi. Ñu pare dossier ASER tamit, ñëpp xam nañu dossier ASER ñi ci laale. Ñun sax ci Ndakaaru gi ci féetee dégg nañ ci problème mu 5 milliards, wante ñun dofuñu. 5 milliards boobu ku ko lekkoon di nga ko goxi, ndax mënuñu ni jub jubal jubanti, jël ñi fi nekkoon yor pouvoir bi, jiiñ leen, toroxal leen ba mu neex la nga bàyyi leen, ba pare nga nekk ci la la neex ñuy noppiwaale. Loolu ñun duñu ko def. Combat boobu lu mu laaj pour ñu goxi xaalisu Sénégal dinañu ko def. Man nag li may wax man engagé, li may wax man la engagé. Président Diomaye Faye laay waxal, moom gënuñoo bëgg réew mi. Réew mi FDR bii ñii fi toog, boo gëstoo ci gannaaw, ancien ministre, ancien député, ancien maire, ancien PCA, ñu bëgg réew mi, yoroon réew mi ba biñ koy jox réew mi, république lañ koy jox bu taxaw. Kon ñii fi toog moom gënu leen a bëgg réew mi. Bu ñu taalul dëkk bi, yàquñu dëkk bi, waxuñu wax buy lakk dëkk bi, parce que Sénégal la ñuy bañ mu suux. Boo amee opposition bu mel noonu, da nga koy respecté, jox ko cër. Président, Olof dafay lépp naan ñett du bëre, waaye ñaara mën kenn. Ñun de ànduñoo ak yow, ànduñoo ak yow, waaye fi réew mi toll, réew mi fi mu toll mooy investisseurs yi daw nañu, patronat bi mu ngi jooy. Déjà maire yi démb lay doog a fay salaire, sunu maire yi Dakar yi démb la ñuy doog a fay trésor. Chaque jour bu teyee ñu ne ñu Gefiloc bi dafa paan, bu teyee ñu ni laal nañu, ñu ni cyber yi laal nañu impôt, tey sax dégg nañu laal nañu Cour des comptes. Chaque jour ñu laal lenn, chaque jour ñu ne laal nañu lenn. Waaye loolu xanaa jamono yi président yi fi nekkoon loolu amul woon. Man chaque jour rek ñu seet loo xam ne ci réew mi clé la fi, ñu ne laal nañ ko, mbaa ñoom ñoo ko laal. Man damay laal laaj mbaa ñoom ñoo ko laal. Président Macky Sall, gàcce ngaalaama. Man de ba keroog may dee dama lay gërëm, j'en serai reconnaissant ci yow. Xam naa ci un homme d'État, xam naa ku bëgg Sénégal, xam naa ku yor réew mi, ndaxte ku ko jege woon laa. Donc tey Diomaye, comme que tey ngeen may ma rek, ki jiiñoon Macky Sall dette cachée pour xajamal candidature am, tey moo dem ba ci biir leeral ni waxe kese la woon. Kon Diomaye, ñu ngi lay demander ci turu waa Sénégal, ni ko sa naw la yëpp defee, nga dem jàppale ji candidature Macky Sall. Loolu moo la war. Bu loolu weesoo, ñun FDR dem, nous sommes demandeurs de rien, wante nangul ñëw wax, ñëw toog ñu waxtaane réew mi, nangul ñëw toog woo leader yi Bu jaree ñu jàppale la xeex, parce que Sénégal benn noonu la am. Ñun nag dañu tombé ci piège yu opposé wu opposition boo xam ne nii day mucc këpp réew mi ci Jomaay, bàyyi noon bi gën a am doole. Duñu def loolu de. Jomaay bu bëggee na ñëw woo opposition bi, waxtaan ak ñoom, parce que Ablaye Wade daan na ko def ci jamonoy Diouf. Bu réew mi daan suuf, daa soxo da daan ñëw, Bathily ñëw, Landing ñëw, Decroix ñëw, Madior Diouf ñëw, ànd ak Ablaye Wade, waxtaan ak Abdou Diouf, ñu suqaliwaat réew mi, ànd ak Idrissa Seck ak Aminata Tall ak keneen. Kon tey Jomaay, Sénégal bi ñu bokk tollooguñu 2029, Sénégal moo suux. Man li ma lay ñaan, nga woo opposition bi, ngeen toog, ngeen xalaat nan la ñuy suqatiwaatee Sénégal ba Sénégal ci taxaw. Bu Sénégal taxawee nag, ñu jàkkaarloo bu boobaa xeex pour jëm 2029. Man tout Sonko laay wax ba tey, mais Jomaay bañuñu ñu bokk programme. Programme du nekk programme politique, programme la boo xam ni li yàqu ci Sénégal rek la ñuy defaraat bu neexee Yàlla. May nuyu nag sama yaay Aïda Sow Diawara bu Parti socialiste, di ko wax ni ñun ay socialiste à vie lañu. Parti socialiste moo ñu meññ moom. Parti bi nag, comme parti yu mag yëpp, yëngu rek, waaye du mës a suux, ndax ñun duñu seetaan mu suux, ndax ay doomi parti lañu. Ñu ngi leen di encourager, Parti socialiste, ndax mooy parti bi meññi Sénégal. Ñu ngi ciy waxtaan léegi ak Khalifa Sall, Demba Diop. Ñun luñ ci mën, parce que ñun moom rek la ñu xam, danañ ko ci def. Kon yéen waa Médina, ñu leen di wax ne Médina nag du siège u FDR, wante këru FDR lay doon. FDR, saa yu leen bëggee ñëw leen, loo leen fi soxla ñëw leen, parce que fii moo gën a jege pour bu ñuy dem palais, moo gën a jege pour bu ñuy dem assemblée. Comme que miin nañ cybercriminalité, fii a gën a jege. Kon boog ñun waa Médina dinañu ànd ak waa FDR xeexal Sénégal 2029, 2027. Maire yi nekk ci Sénégal yépp, bëgg naa FDR gañewaat leen. Bëgg nañu bu ñuy dellu si en 2027, ñii fi toog, ku nekk fa nga dëkkee nga nekk fa maire, ñu àndandoo doon benn, am fu nekk suñu liste bopp. Bëgg nañu tamit élection législative yi moom mënuñu koo bañ a anticiper, wante ñun wu FDR, suñu mission mooy moytu wax juy tas FDR, moytu wax juy yàq FDR. Ku ne jàppe sa bopp sa moroom, ñu fexe ba am benn liste kese, am majorité Assemblée nationale, nga xam ne kenn dootul chantage réew mi. Ñuy ñaan président Diomaye, dualité bii commencé am ci réew mi mu nar a yàq réew mi, ci constitution bi am na ay bunt yu ko may mu gérer réew mi, bu mu sax bañ ci dem ci article 52. Wante réew mi moom, Assemblée nationale buy chantage pouvoir bi, FDR du ko nangu. FDR défense de la République la wax, front défense de la République la wax. Kon lépp loo xam ne day suuxal république, FDR bokku ci. Lépp luy dooleel république, FDR mu ngi ci. Kon maa ngi delluwaat di gërëm responsable FDR yëpp, di leen sant yéen ñëpp. Mama Aïssata, jërëjëf. Di ñaan Yàlla bala muy yàgg ñu dajewaat ci jàmm ak salaam, Sénégal jugaat, investisseurs yi ñëwaat, liggéey amaat, te tamit ñu mujjee sàcc ñi ñu dugaloon ci kaso ba, ñoom ñu dellu fa. May demande ñu bàyyi ñoom Pape Malick Ndour, ndax la ñu ko jàppe woon ñëpp xam nañ ni du woon dëgg. Bàyyi ñu tëj ci kaso bi yëpp, may maire yi jàmm. May wax Omar Sarr ni ko Sonko premier ministre moo instruire woon le ministre de la décentralisation pour ñu jéem a waxtaan ci pôle territoire yi, ñu waxtaan ci acte 4 décentralisation yi bi inclure maire yi ñu war a boole pour demaale ko élection. Biñ ko génnee ci gouvernement bi, bi mu seetloo ne chaque jour ay nitam wàññeeku, te bu élection bi bu yéexee dootul gagné benn commune, moo tax mu ne nañu gaawal élection yi. Waaye ñun lépp luy intérêt Sénégal ci la FDR nekk. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, wasalaam.